Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin il-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Yaa himmata sayxi uhdurina bi hadha almahdari wal taxti fi bi nasrati lana bi safar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam fii ci réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo yore aaday réew mi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, fu waaye mën a nekk ci réew mi ak biti réew, ñu ngi koy nuyu. Te nuyoo bi mooy nuyoo islaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fu sénégalais mën a nekk ak fu sénégalaise mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi seet nu mel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Cheikh Fadal, tey thème bi ana lan mooy doon sa laaj ci première partie bi? Ndax expérience, dañuy wax ne c'est l'expérience qui fait la différence. C'est pas les matériels, c'est pas les médicaments qui fait la différence, c'est l'expérience qui fait la différence. Des fois nit ki dina am matériel mu manqué expérience. Des fois nit ki dina am médicament mu manqué expérience. Des fois nit ki du am matériel mu am expérience. Des fois nit ki du am médicament mu am expérience. C'est l'expérience qui fait la différence. Boobu kooku wax la boo xam ne paroliers yi ñoo ko indi, mais c'est un peu, mënuñu wax c'est scientifique, mais wax la boo xam ne xam-xam moo ko ëmb. Parce que nit ki su fekkee Yàlla dogal na ci moom mu am expérience, boo ñëwee ci moom mën nga am mille chance nga rëcc ci sa maladie bi nga xam ne moo la dal. Moo tax expérience, boo xoolee tubaab yi dañ ko respecté, parce que xam nañ lan lay peser ci domaine science, lan lay peser ci domaine li nga xam ne mooy domaine médecine. Man j'ai eu la chance am pas mal d'expérience ci médecine traditionnelle. Léegi c'est l'expérience qui fait la différence. Soo gisee ne boo gisee ma ne tubaab bi dañuy respecté borom expérience, seul les ignorants ñooy démystifier wala ñooy négliger borom expérience. Expérience dafa am solo trop ci domaine boo mënti doon, moo xam médecine la, moo xam yeneen fànn yi la, bu mu ci mënti doon. Mais j'ai eu la chance am expérience ci domaine médecine traditionnelle ici au Sénégal. Am naa plus pas mal des années yoo xam ne bientôt mu def 25 ans. Am naa 25 ans yoo xam ne man def naa ko ci médecine traditionnelle, di ñaanal nit ñi, di leen faj ci plante yi, di leen faj ci sama kurus, di leen faj ci sama xam-xam médecine bi nga xam ne maladie yi nga xam ne plante yi ñoo koy faj, maladie yi yëpp dama ci yëngatu. Donc expérience boobu ma am dafay am moment boo xam ne dama wéet ci système bi. Amuñu ñu bëri ñoo xam ne nekkoon nañ ci système bi di ko exercer wala di ko pratiquer, muy domaine médecine bi. Mais dañoo am benn période boo xam ne dafa am benn vague bu ñëw. Vague boobu dañoo ñëw dugg ci biir domaine bi, moo xaw a lu mel ni da koo décrédibiliser. Fekk crédibilité bi mu ngi fi, expérience baa ngi fi, mais dafa am ay étranger, corps étranger yoo xam ne dañu dugg ci biir système bi. Ñoom ñoo indi maanaa xar kanam bi médecine traditionnelle am léegi. Mu bari ñoo xam ne xam nañ ko, respecté nañ ko, mais am ñoo xam ne amuñu ci aperçu wala amuñu ci xam-xam. Buñ amee pas mal, buñ amee malchance dajeeg ñooñu, buñ dajee ak ñooñu mooy waral ñuy critiquer système bi. Te boo xoolee beneen système bi nga xam ne mooy médecine moderne bi, am na ay failles, mais c'est bien organisé et c'est légal et c'est reconnu. Loolu am nañ ko chance moom par rapport ak ñun suñ médecine bi. Ñun suñ médecine bi c'est mal organisé, c'est un peu mal organisé, je ne peux pas dire c'est trop, mot boobu dafa ëpp.
Mais c'est un peu mal organisé. Encore, c'est pas encore 100% reconnu au Sénégal. C'est reconnu par tolérance, mais c'est pas reconnu par administrativement. Loolu moom mooy suñu problème. Loolu wàññi na doole médecine traditionnelle bi, ba nga xam ne léegi nit ki suy dem di faj, dafay jël ay précautions ak ay mesures am, parce que amul à 100% de garantie. Léegi bu dee médecine bi nga xam ne nag médecine moderne bi la, c'est 100% garantie. Su amee faille wala mu am erreur, bon, am na nuñ koy gérer ba nga xam ne yenn yi du ci àgg. Donc loolu moom mooy li am différence ci diggante bi nga xam ne léegi man sama expérience ci wàllu faj bi, li ma ci may sens mooy dama am yeneen facette yoo xam ne dama koy pratiquer, muy domaine spirituel bi nga xam ne Yàlla may na ma ci sens ci côté boobu, nga xam ne man xam naa d'autres mondes boo xam ne ça existe dans le système médecine, mais le médecine moderne n'a plus reconnu cet monde, mais c'est le monde est existé parmi les hommes, parce que nit ñi, Yàlla bul fàtte, Yàlla moo leen bind, mais daf leen bind, bi mu leen bindee daf leen bind ak yeneen esprit. Moo tax moo wax mu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni. Léegi nit dafa am, jinne dafa am. Léegi jinne yi nga xam ne nit ñi ñoo leen, jinne yi nga xam ne nit ñi ñoo leen ñoo nekk ak ñoom, nit ñooñu dañuy am ay problème souvent ak jinne yooyu ak esprit yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ak ñoom. Léegi nag nit ki su fekkee ne nag mu ngi nekk ak ñooñu, ñooñu dañu am ay jëf yoo xam ne dañ koy jëf, ñooñu dañu am ay mbir yoo xam ne dañ koy def te day répercuté wu ci nit ki. Buy répercuté wu ci nit ki nag, foofu da ngay gis ne dafay am yu bëri yoo xam ne dafay yàqu. Da ngay gis ne nit ki daa am ay maladies yoo xam ne des fois ñu ne la lii maladie incurable la. Léegi yaa ngi dégg, des fois nga dem ci ñu ne la lii maladie la boo xam ne c'est pour la vie, maanaam dafay nekk loo xam ne daf lay dal durant toute ta vie, du wér. Moo la ñuy wax les maladies incurables. Des fois nga dem ñu gis ne yow tu es malade, mais dans les analyses, les scanners, les tout pour nga yi nga xam ne moom la ñuy xoolee nit ku malade, bu ñu la xoolee dañuy gis ne du ñu gis benn maladie, mais nit ki da ngay fekk ne il est malade wala c'est un malade. Donc loolu bu dalee nit ki day tax nga gis nit ki day am beneen réalité boo xam ne impliqué la, adopté wu na ci nit ki. Léegi nag ma j'ai eu la chance pour domaine boobu nga xam ne mooy wàllu faj, mooy wàllu médecine boobu nga xam ne wàllu domaine spirituel la. Nit kooku bu fekkee ne yooyu mel noonu arrivé na ko, damay am solution ci côté boobu tamit, dama ci xam dara. Donc man loolu moo tax wàllu médecine moderne bi nga xam ne Yàlla dogal na mu existe na, Yàlla may na ma sens ci sama expérience ak pratique nag. Xam nga nit ki su defee théorie te amul pratique, dafay am lu koy manqué. Soo defee pratique mooy ëpp sens directement nga def. Nit ki mën nga def théorie, def pratique. Soo defee théorie, def pratique, di nga am sens. Mais nit ki bu fekkee dafay def directement dans la pratique, bu fekkee ne nekk na koo xam ne Yàlla may na ko tawféex, mën na la gën a maîtriser pratique bi. Léegi nag suñu médecine bi nga xam ne mooy médecine traditionnelle bi, ñiy dem dans la pratique directement mooy ëpp ñiy def dans la théorie. Ñi nga xam ne la dañ ciy juddu, nga xam ne dañ ko donn, ñooñu mën nañ am sens def théorique bi, ndax seen papa yi dinañ la yónni: jox ma reen bi, jox ma gajj bi, dama utili ma reen bi, dama utili ma gajj bi. Non seulement da ngay def théorique bi, mais en même temps da ngay defaale pratique bi. Bu dee dans les écoles, da ngay def théorique bi ba pare, ñu soog la def loo pratique bi. Foofu da ngay def ñaari moment, ñaari période. Mais fii nag boo koy jàng, da booy def théorique bi, dafay fekk moment boobu yaa ngi defaale pratique bi, parce que bu ñu la yónnee dama daggi reen, yow mi ñu yónni ñu ngi la wax daggil reen sàngam parce que nangam laa koy doyee. Foofu automatiquement dégg nga wax bi, théorique bi ñëw na. Mais booy dem ci àll bi di ko daggi, foofu yaa ngi defaale pratique bi. Bu ñëwee ñu ne la weer ko fii, nga dem di ko fa weer, ñu ne la boo ko weeree ba heure sàngam weeri ko, moytul poussière sàngam dem ci, moytul xob sàngam dugg ci, moytul nangam dem ci, weeri ko heure fii, weer ko fii, def ko fii. Foofu yaa ngi dégg théorique bi, mais moment bi ngay dem di ko weeri, moment boobu yaa ngi def pratique bi. Moo tax moment bi nit ki dina defaale, dina def théorie, def pratique. Léegi nag su ko defee yow pratique bi, suñ gisul, buñ jàngatu théorique bi kañ la ak ban moment nga jàng pour théorique bi, automatiquement yow boo ñëwee di pratiquer, dañuy wax ne kii jàng ko, jàng ko, parce Que gisuñu école bu ñuy defee théorique bi ak moment lié bu ñuy defee pratique bi. Mais nit ki dafa boole ñaari ci moment bi nga xamee ne mu ngi jàng théorique bi ak pratique bi. Parce que soo ñëwee ñu ne la jëlal sunguf si, nga boole ko sunguf bee, nga boole ko sunguf bi, nga boole ko sunguf bi, nga jaxase ko. Léegi tibbal fii kilo, nga tibb fii liibar, nga tibb fii kilo liibar, wala nga tibb fii 2 kilo, nga tibb fii kilo liibar. Parce que garab bi ñu lay tibbaloo liibar day weex, yaa ngi dégg, wala mu saf. Bu ñu lay tibbaloo 2 kilo day fekk mu lewet, ba nga xam ne léegi dosage bi foofu nga koy demee. Léegi bu ñu la waxee tibbal fii kilo ci xasam xay, wala ñu la tibbal genn wàll liibar ci xasam xay mi, xam nga xay dafa weex. Bu ñu la tibbaloo genn wàll liibar, boo ko boolee 5 kilos ci beneen produit, day mën a tolloo moom équivalence am, équivalence bi day mën a tolloo ba nga xam ne nit ki dina ko mën a consommer te du am ay gaañ-gaañ. Léegi nag foofu ñu ngi lay jàngal théorique bi, mais en même temps ñu ngi lay pratique loo, parce que ñu ngi lay wax tibbal fii liibar, dégg nga la moo tibbal, dégg nga la moo liibar. Mais boo jógee yow dem di tibbi kilo bi ak liibar bi, foofu yaa ngi def pratique bi. Léegi nag soo ñëwaatee deuxième pratique bi nag mooy ñu ne la léegi mélanger ko, yaa ngi dégg, parce que pratique bi dafa am ay niveau. Fii dañ la koy mélange loo kese. Pape bi moo koy wala borom kër gi wala sëriñ bi moo koy joxe. Mooy joxe mode d'emploi bi. Nii nga koy naanee, naa nga koy defee, nii nga koy defee. Léegi nag te moom it mooy def pratique bi en même temps mooy defaale li nga wax consultation bi. Mooy consulter malade bi, moo koy laaj feebar bi, moo koy laaj kii bi. Léegi nag ci biir pratique boobu yow dinañ la jàngalaale naka ngay defaale consultation. Kay jox ko garabu hémorroïde bi. Kii kat hémorroïde bi da ko sonal de. Hémorroïde bi dafa yàgg, dafa métti ci moom. Waxaale ko ne ko bu mu lekkaale nangam. Léegi yow ñu ngi lay jàngal laale ñu ngi lay jàngale comment consulter une malade. Yaa ngi dégg? Comment consulter le malade. Parce que foofu la ñuy jàngalee théorie, foofu ci sew ruq yooyu la ñuy jàngale waale pratique. Moo tax médecine bi suñ ko utaloon école bi nga xamee ne fa la ñuy jàngalee théorie bi ak milieu boo xam ne fa la ñuy jàngalee pratique bi, laa di nga gis ne ñun amuñu retard. Problème bi ñu am mooy maanaam la moo andi àddina bi mu ngi avancé. Suñu nawle yi nga xam ne ñun ñoo bokk ak ñoom sous région bi, réew yu ci ëpp reconnaître nañ seen médecine traditionnelle. Yaa ngi dégg? Ñu ngi am seen ay autorisation, ñu ngi leen di defal lépp. Mais ñun dafa am benn blocage bu ñu dal. Léegi nag man mii bokk naa ci fédération bi nga xam ne moo fédéré mboolem tradipraticiens yi ci Sénégal. Fédération bi ci ëpp doole ñu koy wax fédération. Man maay trésorier bi. Donc kon xam naa ci médecine bi dara. Donc man ci ténor yi laay bokk fi mu ne nii, ndax expérience bi ak pratique bi nga xam ne maa ngi koy pratiquer, te tamit maa ngi sellal sama liggéey ak ni nga xamee ne noonu la waree. Yaa ngi dégg? Léegi nag Yàlla defal ma tawféex, ma bokk ci ñi nga xam ne am nañ ci expérience bi yàgg. Expérience bi nag loolu moo tax ma am différence entre autour. Léegi nag su fekkee ne nag wàllu expérience bi nga laaj, mu ngi noonu. Dama lay jàngal ne am naa expérience. Moo tax ma lay wan fan la ñuy jëlee expérience bi, ci théorique bi ak ci pratique bi. Léegi nag soo demee ba nga xam ne nag léegi ñu ngi lay wax ne la maa ngi dem place sàngam, su diw ñëwee wala bu diw ñëwee jox ko garab nangam ak garab nangam ak garab nangam, wax ko ne ko nangam lañ koy utiliser. Léegi yow kooku ñëw nga ne ko diw ne sëriñ bi wala paa bi wala kilifa gi nee na nga jël garab gi nangam ak nangam ak nangam nga koy utiliser. Xam nga léegi yow kooku ñëw na, yow ak malade bi direct, communication bi direct, wax na la ko direct. Léegi yow foofu am nga chance am expérience bu ndaw. Comprendre nga? Léegi nag ci yooyu ngay amee expérience ba ñu ñëw na la kaay toog fii, nga toog. Salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam. Góor gi na nga def? Maa ngi fi rek. Man ne damaa am feebar. Ban feebar? Yaa ngi dégg. Léegi ñu ngi lay commencé pratique loo ci li nga xam ne mooy métier bi directement. Léegi ñu ngi lay responsabiliser, ndax léegi bàyyi nañ la léegi malade bi di ñëw ngay ñu koy consulter ci sa kanam.
Loolu bu ñu ko defee ñaar ñetti yoon rek, une deux semaines, 3 semaines, 2, 3, 4 mois, un an, 2 ans, 3 ans, de automatiquement da ngay intégré wu. Intégration bi noonu lay dikkee.
Mooy formation bi.
Formation bi nga xam ne moom la ñuy def ci kër yi, ci doon li ñuy wax dama koo donn, noonu lay ñëwee. Léegi nag su fekkee ne nag comme ni nga xamee ne moom la système bi am, nga xam ne gars yi dañuy xëy rek màbb ci affaire bi, daanu ci kaw affaire bi, te duñ am expérience bi, duñ ko donn, duñ ko jàng. Mooy ñi nga xam ne dañuy dem vers l'internet. Yaa ngi dégg? Vers l'internet, dégg ne hémorroïde bu la jàppee nii la, siti bu la jàppee nii la, nangam su la jàppee nii la, yow nga ñëw taxaw ne mën naa faj. Bu ñu joxee dékkee micro ne la waaye hémorroïde loo ci xam, nga ne hémorroïde su la jàppee nii la nangam, parce que loo këru la, loo mokkal la, mais amoo ci benn expérience. Léegi nag su nit ki ñëwee ci yow nag dal ci yow, léegi maladie bi nga xam ne moo dal waa ji, yow maladie bi déjà xamoo ko, xamoo maladie bi. Léegi ci malade bi nga bëgg a jàngee maladie bi, moom ngay laaj nu mu lay dalee, nu mu lay defee, nu mu lay liyee, nu mu lay laa, ngay faraatu di faraatu fakastalu. Léegi-léeg nga jël jox nit garab mu wér, nga yàpp ne yaa ko faj, fekk fajuloo ko. Ndax benn lu tax fajuloo ko, plante bi nga ko jox moo ko faj.
Dëgg la.
Ndax plante bi ci boppam moom mën na faj, mën nga am sens moom mu mën a faj. Mais plante bi boppam mën na faj hémorroïde.
Plante bi ci boppam.
Ndax ka lay jox garab ga mën na am expérience su faj ba, mën na am expérience su garab bi, xam ne garab bii day faj hémorroïde. Yow mu ñëw mu jox la garab bi, yow nga dem di ko utiliser, di ko jox nit ki, fekk yow xamoo ci médecine bi dara. Loolu dafa am ci système bi. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi nag ki garab bi nag boo ko joxee nit ki mu naan ko wér, loolu sens malade bi la.
Waaw. Dëgg la.
Mais catastrophe la ci yow ki nga xam ne yaa ko jox garab bi.
Yaa ko jox.
Parce que c'est un risque nga jël garab jox ko nit te amuloo benn expérience ci li tax nga jox ko garab bi. Benn maladie bi xamuloo ko, garab bi xamuloo ko, continu bi xamoo ko, continuité bi bokkul, contenu bi ak continuité bi bokkul, ñaar yëpp xamoo ci dara.
Waaw.
Léegi amuloo expérience ci malade bi nga xam ne léegi loolu dal nag nga jox ko garab mu naan ko am ci problème. Nit ki dañ ko jox malade da ngay dem sax pharmacie ñu jox la garab nga naan ko, garab bi perturbé la.
Dëgg la.
Léegi nga dem ci pharmacien bi nga wax ko, wala dem ci docteur bi nga wax ko, mu la arrêté ko, nga jël beneen. Léegi yow soo amul expérience, malade bi amul conscience, conscient wul, mën na continuer naan garab mu koy lor, mu yaakaar ne feebaram la, fekk yow garab bi nga ko jox moo ko ko teg.
Waaw, fekk na garab
Léegi nag su fekkee ne nag docteur bi bu fekkee ne tradipraticien bi nga xam ne mooy jox garab bi borom expérience la, soo ñëwaatee rendez-vous daf lay laaj. Léegi yow soo ko joxee compte rendu bi wala nga oo ko téléphone wax ko naan naa garab bi mais nangam nangam la def, par expérience ci lay waxee defeel nii, defeel nii, bàyyil nii, wàññil garab sàngam bi ma la waxoon nga boole ko ci, ndax feebar bi mën na am dafa métti woon, mu bëggoon nga am soulagement dans 2-3 jours, mais soo ko continuer di ko naan léegi da lay gëj, da lay gatambaane wala mu sonal la. Léegi mu ne la bàyyil garab nangam, yaa ngi xam. Mais su dul loolu waa ji la muy wax, ah léegi nag man kay sama biir baa ngi daw, bàyyil garab yi, arrêté ko. Parce que léegi lu tax mu lay wax bàyyil garab yi, arrêté ko?
Mooy ki nga xam ne
Parce que xam na la ko ci war a fekk, xam na la ko ci mën a fekk.
dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Léegi day dem a sauver ko moom mu arrêté la fekk bu dee borom expérience bi nag dafa lay wax garab sàngam, mu ne waaw, tama yor couleur nangam, mu ne waaw, mu ne arrêté ko wala nga naan ko benn yoon par jour au lieu de trois quatre fois wala deux fois, léegi day ko naan benn yoon par jour, parce que day xam ne kii attanut garab yi, yaramam dafa fragile.
Waaw.
Léegi waaye na wàññi garab yi au lieu de trois fois léegi day def ko deux fois, au lieu de ñaari yoon kudd bu fees na ko def kudd bu rasé, au lieu de kaas bu ndaw na ko def kaas bu mag. Yaa ngi dégg?
Borom expérience bi.
Borom expérience mooy def loolu. Yow day fekk nga xam malade bi, xam maladie bi, xam médicament bi, ba pare xam utilisation composition bi nga xam ko, mais nga xam mode d'emploi bi.
Composition bi. Mode d'utilisation bi. Dëgg la.
Loolu expérience moo koy def. Léegi nag j'ai eu la chance avoir cette expérience. Comme ça, comme yaa ma laaj expérience bi, ma wax la. Léegi nag su ma ñëwee ci yan feebar laay faj. Man Cheikh Omar Diop, man yan feebar laay faj?
Waaw. Waaw.
Fadal man feebar yi ma mën a faj bari nañ. Man su fekkoon ci domaine médecine moderne la, man généraliste laay nekk. Yaa ngi dégg? Bu dee ci domaine médecine traditionnelle bi, man généraliste laa. Parce que mën naa faj Maladie yu bëri. Su may faj maladie. Yaa ngi dégg? Nit su fekkee ne nit ki dafa am feebar ci hémorroïde, mën naa ko faj. Soit interne la wala externe la, mën naa ko faj. Niveau bu mu mënti doon, mën naa ko faj. Su fekkee nit ki dafa am diabète, mën naa ko faj. Ça dépend ci catégorie diabète bi mu yore. Soit 2 la wala 1 la, ci laay mën a sukkandiku ak état bi mu toll ci moom ak nan la mel ci yaramam. Foofu dinaa la mën a wax ne la tel maladie diabète it mën naa ko faj. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que faj naa pas mal de nit yoo xam ne amoon nañ diabète ba seen diabète dañ na. Yaa ngi dégg? Su fekkee ne wàllu infertilité la, nit ki dafa am infertilité, soit góor la jigéen la, muy masculin féminin, dama koy faj. Ndax nit ki bu dee góor la, xam naa fi ñuy jaar pour faj ko, xam naa nu may def pour mën a xam lan mooy feebaram. Yaa ngi dégg? Bu dee wàllu nit ki koo xam ne Yàlla dafa dogal mu nekk koo xam ne dafay sëy, mu dem ba yàgg néew néew doole dab ko ci sëy, appétit coupé na, érection dem na, yaa ngi dégg? Zéro érection la wala appétit bu coupé la, yaa ngi dégg? Wala éjaculation la, yooyu dama koy faj. Nit ki bu fekkee ne Yàlla dafa dogal mu nekk koo xam ne dafay dem ba yàgg, Yàlla dogal ci moom mu am ay métiti yaram, ñu xool gis ne kii kat arthrose la moo ko jàpp. Arthrose moo jàpp yaram bi. Arthrose boobu Yàlla may na ma ci tawfiq, xam nañ si xam-xam, man dama koy faj. Nit ki bu fekkee ne Yàlla dafa dogal ci moom mu nekk koo xam ne dafa am ndoxu siti, li ñuy wax ndoxu siti, nga xam ne feebar bu yaatu la, théorie bi dafa yaatu lu pour ñu wax ko yëpp ba mu jeex. Kooku pour résumer, bu amee ndoxu siti mën naa ko faj. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Koo xam ne nag Yàlla dafa dogal mu nekk koo xam ne dafa am lu mel ni glaucome wala cataracte, yooyu mën naa ko faj. Mais glaucome bi nag dafa am na fu muy toll, temps bi muy laaj pour nga wér, maanaam li ko waral du la permettre nga faju.
Nga mën ko xaar.
Non, pas nga mën ko xaar, moom moo la dul bàyyi pour nga faju.
Glaucome.
Glaucome loolu du ma ci dugg parce que li nga war li ma du ma wax symptômes yi, faj bi du ma ko wax de, mais li may faj nga ma laaj.
Waaw.
Ba nga ma laajee sama expérience, wax naa lu tax nga xam ne am naa expérience.
Nga expérience, waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi soo ma laajee lan laay faj, du ma dugg dans les détails.
Waaw.
Mais dama lay wax nangam tel maladie mën naa ko faj ci tel niveau ou tel niveau. Yaa ngi dégg? Bu dee nit koo xam ne Yàlla dafa dogal ci moom mu am tension, mën naa ko faj.
Tension.
Tension mën naa ko faj. Su dee nit koo xam ne dafa am hépatite, mën naa ko faj. Yaa ngi dégg? Su dee nit koo xam ne Yàlla dafa dogal ci moom mu nekk koo xam ne dafay ay am ay perturbation ci yaramam, moo xam ay énervement la, moo xam ay moment de folie la, moo xam ay perte mémoire la, moo xam fuite de mémoire la, yooyu dama koy faj. Ndax des fois nit ñoo xam ne dafay nit koo xam ne des fois day jékki-jékki du am yëg-yëg ci boppam.
Ci boppam.
Mu jékki-jékki mu xam ne tey ça ne va pas. Am na ñoo xam ne da leen di fréquenter, nga xam ne fréquemment dañuy gis ne ñoom daal am na lu leen manqué, loo xam ne xamuñu lan la, mais xam nañ ne daal nekkuñu. Loolu dama koy faj. Am na ñoo xam ne dañuy stressé wu, stress dama koy faj. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ci ñoom ñu am fuite de mémoire, loolu man dama koy faj. Am na ñoo xam ne dañuy am mal entendu yi ci nit ñi, su ñuy wax ak nit rek un deux ñu xuloog moom, duñ mën a supporter nit, loolu man dama koy faj. Yaa ngi dégg? Ba pare man mën naa faj koo xam ne rab daf ko jàpp ba ñëpp xam ne kii rab daf ko jàpp, nga xam ne famille am xam nañ ne kii rab daf ko jàpp, moom mu xam ne rab daf ko jàpp. Xam nga ku rab jàpp da nga dem ba xam ne rab daf la jàpp.
Dëgg la.
Sa famille xam ne yow rab daf la jàpp. Man mën naa ko faj.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Koo xam ne jinne daf ko jàpp ba muy saddum jinne, ba nga xam ne day daanu di caddi caddi di saddum jinne, man mën naa ko faj. Koo xam ne da ngay sëy te nga xam ne Yàlla bind na la ak àndandoor boo xam ne moom dafay yàq sa sëy, ba nga def constat bi ba maîtriser ko ba xam ne yow Yàlla boole na la ak moom, loolu man dama koy faj.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Donc lu jëm ci côté shayatin yi, waxuma jinne yi, mais shayatin yi suñ jàppee nit, man dama koy faj. Bu jinne jàppee nit, man dama koy faj. Li ñuy wax nitu guddi, nga xam ne élément la comme élément yooyu, man dama koy faj. Damay faj rab ku nga xam ne waxuma jinne, waxuma seytaane, waxuma nitu guddi, waaye rab dama koy faj. Yaa ngi dégg? Bu mu ci mënti doon, catégorie bu mu mënti doon ak nu mu mënti mel, su ma ne mën naa ko, suñ ko indee malade bi ba ma ne mën naa ko faj rek, mën naa ko faj. Ndax des fois nga indi malade boo xam ne Ki koy jàpp, njabootam day tas ci ñu koy indi.
Ci maladie bi.
Malade bi, pas maladie bi.
Ci malade bi.
Ci malade bi. Malade bi nga xam ne dafa feebar, ñi koy accompagnant yi koy indi, des fois famille ki ko jàpp lay doon. Par l'expérience. Je rentre actuellement dans les détails, mais je dois pas rentrer dans les détails. Parce que tu n'as pas coupé, tu m'as pas posé cette question.
Waaw waaw, maa ngi dégg ci maladie.
Da nga maa laaj rek lan lay faj.
Waaw
Loolu je dois respecter ta question.
waaw.
Yaa ngi dégg? Donc foofu loolu dama koy faj. Loolu waruma ci dugg sax, damay bàyyi ba xam naa su fekkee Yàlla xiir na la ci nga laaj ma ko, ma dugg ci. Mais soo ko laajut am problème.
Waaw
Mais damay faj daal ku rab jàpp, koo xam ne sori nañ ci moom loolu, dama koy faj.
waaw.
Koo xam ne tamit dem na ba nga xam ne mënatul am dara, nga xam ne moom dem na ba def constat ci boppam que ne lu mu dugg mu yàqu, nga xam ne du maladie hôpital, te it maladie la boo xam ne problème la boo xam ne c'est haut niveau, c'est pas tous les marabouts ñoo ko mën dindi. Loolu am naa ci solution. Feebar boo xam ne maanaam dafa dem ba dépassé li ñuy wax nit, ma nga xam ne nit ñi seen expérience taxaw na ci. Dem nga ci médecine moderne, ñu gis ne lii du seen domaine, ñoom ñu honnête ne lii du seen domaine, demal ci tradipraticien yi wala demal médecine traditionnelle nga gëstu ci côté boobu, nga ñëw ñu wër wër ba sonn ci sëriñ yi. Man des fois lu mel noonu, cas yu mel noonu, c'est vite fait pour régler ko. C'est domaine boobu sax, foofu sax laa gën a maîtriser que yeneen moom.
Maîtrise maanaam maladie yi nga xam
Maladie yi nga xam ne c'est des maladies yoo xam ne dafa të.
waaw, incroyable.
Non, c'est l'incurable ci médecine traditionnelle.
Waaw, pas ci médecine moderne.
Pas incurable médecine moderne. Waaw, maanaam dem nga saraxloo nañ la nag, saraxloo nañ la bëy, saraxloo defal nañ la xawluwa, defal la lu leen defal nañ la ko, mais munoo ci am solution.
Waaw.
Bët bu set nga gis muy gën a yokk. Boo dikkee ci man mën naa ko faj.
Dëgg la.
Loolu am naa sens bi. Donc loolu moom laa lay wax ci wàll yi nga xam ne mën naa ko faj ak yeneen yi nga xam ne waxuma ko. Mooy comme si li ma la waxoon sànq ci infertilité.
Infertilité.
Soo xamee ne ku góor ki dafa am problème ci wàllu am doom, moo xam ndox mi moo am problème, soit quantité bi moo néew, soit qualité bi baaxul, soit vivacité bi baaxul, soit mobilité bi mooy mobilité bi baaxul.
Waaw.
Lu ci mënti nekk ci domaine bi dama koy faj. Bu dee nit koo xam ne problème mu am doom bi ba problème mu varicocèle la, man damay wax ne c'est pas la peine de faire l'opération, man dama koy faj. Képp ko am varicocèle su ñëwee ci man dama koy faj sans opération. Voilà. Léegi soo amee beneen question nga laaj ko, parce que li ma mën a faj bari na, parce que su ma la waxee généraliste la ci médecine traditionnelle, loolu ça veut dire tout dire.
Waaw. Macha Allah. Waaw.
Donc nit day am bëñ buy métti sax, nga ñëw ci man fi nga toog bëñ bi métti ma dindi ko. Des fois nga am bopp bi métti bu tar lool, fu ne nga dem fa mënta wér.
Waaw.
Man soo ma jotee téléphone dama lay wax tegal sa loxo fii métti, nga teg ko, ma la bu ko àgg ci niveau boobu borom bopp bi métti, dama lay wax tegal sa loxo fii métti, nga teg ko fa, bu seddee nga wax ma, bu seddee nga dama sedd nga dem ma dem sama par téléphone.
Borom bopp bu métti. Waaw.
Des fois nit am lu koy métti ci yaramam, ma ne ko fi nga fii métti teg fa sa loxo yow. Xam nga man maa ngi fii, yaa nga fële, ku nekk France, ma nekk Sénégal, moom biiram di métti mu sonal ko lool, mu oo ma téléphone, parce que biir bi métti ci góor mën na ko rey léegi, bopp bi métti ci jigéen mën na la rey léegi.
Waaw. Dëgg la.
Dama lay wax tegal sa loxo fii métti,
Mu teg fa affaire bi
nga teg fa bala la bu seddee wax ma, bu seddee nga ne ma sedd na, ma la jógal dox si soxla yi.
yëpp ci méthode bi ngay.
Lépp ci expérience ak xam-xam médecine bi fi ma ci toll.
Macha Allah.
Nga xam ne léegi dem naa ba àgg ci médecine sans médicament, dem naa ba trouver une médecine sans médicament et mën naa koo jàngale.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Exercer un métier médecine sans médicament pour tous les maladies.
Sans médicament.
Xam nga loolu c'est pas logique.
Waaw. Moom loolu kay moom indil benn câble chargeur ñu branché ko fii.
Loo bëgg?
Mi ngi ci ginnaaw kii câble bi yu guddi yi.
Ah, waaw, mu ngi nii am xa jarul sonn bi ngi nii.
Yu guddi yi moom moo mën a branché. Voilà.
Pardon, une minute. Tu as vu?
Waaw. Médecine sans médicament.
Médecine sans médicament àgg naa ci ak expérience foofu. Maanaam foo ma bettee rek, foo ma bettee moo ma fekkoon sax may wirda wala may dox ci mbedd rek ñu ne kii dafa feebar, kii dafa feebar, kii kay soo yéexee mu dee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Foofu noonu mën naa am solution immédiate. Intervenir, def intervention ci malade bi sans eu des médicaments. Donc àgg naa foofu ci expérience ak médecine bi ak xam-xamu médecine bi. Mooy sérieux naa ci benn. Neexul wax, mais comme dama am vision ci médecine bi, bëgg ko représenter dignement, moo tax yu bëri dama koy moytu. Bëgguma mu bokk ci parce que mënuñu wax ñëpp dañoo bon, ñëpp bon. Il faut mu am ñoo xam ne dañuy pare ne ñoom dañuy baax wala dañuy jéem pour baax. Loolu moo tax ma tànn bëgg su ma nit ñëwee ñu séq ko ba mu fexe ba mu am satisfaction. Ba nga xam ne léegi boo demee ci médecine moderne bi, soo ñëwee ci man doo ma yab parce que médecine traditionnelle laa nekk. Boo demee foofu tamit doo fa yóbbu lu tax docteur yab ma wala parce que damay jaxasoo ak docteurs yi ak professeurs yi, ñuy échanger wante ay expérience. Te man pratique bi ma mën dafa doy waar. Pratique la boo xam ne nit ki da ngay nekk docteur, da ngay mën a bind médicament jox ko conseiller en médecine. C'est ça qu'on appelle un docteur. Da ngay jël garab sangam naan ko demal nang, mais da ngay dem chez le pharmacien, c'est lui le pharmacien qui va te dire comment utiliser les médicaments. Yaa ngi dégg? Léegi nag man mën naa la faj te loolu lépp du am.
Te nit ki dina wér.
Man kay mën nañu indi malade boo xam ne dafa feebar, ñu ne ma kii faj ko te doo ko laal. Ñu jël benn malade boo xam ne dafa feebar, ñu ne ma feebar sàngam la moo ko dal, ndax mën nga ko faj te doo ko laal. Léegi xam nga lu ma leen di wax, taaj leen ko ci kër gi, bu wéree ngeen wax ma. Soxlawul ngeen ma koy indil ma koy gis ak bët.
Na toog benn.
Na toog ci kër gi.
Waaw.
Su wéree ngeen wax ma.
Macha Allah.
Feebar yi muy nekk bokk na ci ñu sànni la korte, ñu sànni ko korte. Des fois ñu sànni nit korte, balaa ngay dajee ku mën a dindi korte bi, mën na la lor. Des fois mu nekk rab boo xam ne nit ki bu fekkee dafa am xamb wala seen famille am ay tuur, bu amee kilifa gi ci boppam téye ko ba ñël nit ki denc ko, pour nga dajeeg sëriñ bu mën a dem fi ñu la denc delloo si la, mën nga bañ a am sens bi. Loolu c'est des maladies incurables, nga xam ne nit ki day daanu, nit ñi yëpp xam nañ ne kii kenn amatu ci solution. Déjà sax boo ko xoolee da nga xam ne fii nit newu fi, da nga xam ne kii moom rab la, wala ñu xam ne kii moom ab saytaane moo ko jàpp, wala kii ab jinne la, da nga koy gis. Ba des fois sax ñu ko doon faj dañ koy mujj bàyyi ci kër gi, mu nekk benn dof ci kër gi, ñu tëj ko, nga xam ne kenn du ko laalati, parce que yàqu na, yàqu na. Léegi nag genre yu mel noonu moom laa leen doon bëgg a dugal ci détails yi. Est-ce que mën naa yow da nga maa laaj rek yan maladie la?
Waaw, yan
Loolu voilà, loolu yooyu laay wax pour nga xam.
Ok.
Léegi nag genre yu mel noonu day am, nga xam ne kii di feebar na, mais amatuñ yaakaar ci feebaram bii wér am ci. Ndax kër yi am na ci kër yoo xam ne boo duggee ci biir di nga fa fekk nit koo xam ne di nga ko gis mu mel melekaan boo xam ne wóor na la ne kii melekaan bii du melekaanu hôpital.
Déedéet, déedéet.
Melekaanu médecine traditionnelle la.
Waaw.
Mais xalaatoo jël sa xaalis naan yaa ngi dem pour faju ko. Dafa am ñaar.
Waaw.
Xeexi occidentaux yi bokk na ci. Ci comme li ñuy lekk. Te nit ñi africains yi amuñu jumtukaayu di saytu li ñuy lekk. Ndax xiif bu dalee nit, soo ko tegalee lekk, balaa muy vérifier baax na am baaxut, fekk lekk na ba suur. Bisimilah sax, bisimilah bi ñu war a lekk wax ci lekk sax.
Du ko wax.
Des fois duñ ko wax ndax bëgg lekk.
Dëgg la.
Bëgg lekk déjà loolu problème la. Mooy li ngay lekk, nga xam lan ngay lekk ak nan nga war a lekkee, loolu dafa am. Deuxième chose mooy stress. Nit dañuy stressé wu. Environnement bi baaxul, pollution bi dafa bari, bruit yi bari, désordrement bi bari, ko polémique bi bari, tout le monde polémique. Pour nga gis ci média bi loo xam ne boo ko xoolee rek bëgg, maanaam mën nga xëy suba ba ngoon doo ko am.
Ah, mbégte bi da ciy joué.
Nit dafa am organisme. Bu système organisme bi jaxasooyee, maanaam bu soxlaa boppam midi, mën na gis boppam 7 heures, parce que système organisme bi moo jaxasoo.
Te boo système organisme bi jaxasooyee, pour nga nekkaat, c'est tout un problème. Moo tax nit ñi dañuy stressé wu. Dépense dafa quotidienne bi dañ koy lijjanti du jour au jour, te normalement dañ ko waroon di am par 6 mois. Nit kuy dund te bëgg stable, war ngaa mën a am dund au moins minimum 2 mois, 3 mois. Nga xam ne balaa ngay nekk, balaa ngay creuser wala ngay kii, fekk leneen ñëw na. Loolu day stabiliser nit psychologiquement. Mais bu fekkee ne da ngay xëy dem lijjanti ji loo ndékki, dem lijjanti ji loo añee, lijjanti ji loo reere. Am na ñoo xam ne dañuy dem lijjanti ndékki, ñëw ndékki, soo ko sol daal lijjanti ji añ, añ ba pare gont lijjanti ji reer am na.
Dëgg la, Allah.
Léegi kooku psychologiquement mënut stable. Te érection ci wàllu rapport, yëg yëg rek déjà da nga koy ñàkk. Maanaam li ñuy wax gis jigéen, sa corps, sa yaram, sa système bi yëg na gis na jigéen, loolu déjà day dem, da nga koy ñàkk. Da ngay dem ba nga xam ne boo bëggee sëy, il te faut nga dem ba sëy, sa yaram moo koy soxla, mais pas yow. Li ëpp ci ñuy sëy, bu ñuy sëy, seen yaram moo leen di wax kaay leen sëy, mais ñoom ñu bëgg sëy, sëy mooy problème bi. Xam nga lu ko waral? Mooy seen système bi nga xam ne moom ñoo ko doon contrôler nekkatut à l'heure, mais nekkatut seen loxo. Mooy waral soo defee rapport ci biir su guddi gi, soo paree boo bëggee defar rapport, loolu ci yow la nekk, nekkatut ci système bi.
Dëgg la.
Système bi moom premier rapport bi la, moom moo lay wax ne la kaay sëy,
Parce que soxla na ko.
parce que moom moo la oo kaay sëy. Mais deuxième bi, yow yaa koo war a commandé. Moo waral koo fekk ci kër yi ne ko kaay def rapport ñaari yoon ci biir jamono bii, faw mu nekk ku am dayoo bu bari pour mu mën a def rapport ñaari yoon ci guddi.
Sinon mu ut ndimbal.
Non, même ndimbal sax da ngay am problème. Waaw, donc par lekk.
Dinañ ci ñëw. Waaw, mu ne lu tax loolu?
Waaw, parce que loolu ma lay wax nii, maa ko dama koo jiital.
Waaw.
Dama koo jiital ne la wax naa la li tax loolu.
Expliqué lu ko.
Léegi dama la indil lii waral loolu, ba pare indil la loolu.
Waaw.
Mooy dama la wax ne la nit ñi dañoo seen système organisme dafa perturbé wu.
Ci perturbation bi bëri bi am.
Deuxièmement, dañu stressé wu. Troisièmement, mooy dañu surchargé wu. Mooy seen dépense quotidienne bi réglé wul, environnement bi nekk baaxul, communication bi baaxul. Bu ñuy déglu ay information, lu négatif la ñuy déglu au lieu que lu positif.
Au lieu que lu positif.
Te duñ gis dara loo xool xool lu rafet, loo xam ne dafa rafet sax mënuñu koo am. Léegi nag moo tax ma la nit ki léegi ñuy sëy ak seen jabar yi, maanaam seen yaram yi ñoo leen di wax kaay leen sëy, ñu soog a sañ a sëy. Mais ñoom sañu ñoo wax tey damaa bëgg a sëy ñetti yoon. Léegi yow boo gisee nga mën a def rapport benn yoon par 2 jours wala benn yoon par une semaine, c'est parce que yaram bi mooy commandé yaram rapport bi, mais du yow yaa ko commandé. Su fekkoon yaa koy commandé, bànneex bi nekk ci rapport, normalement 2 jours nit ki war na ko mën a def chaque 2 jours wala chaque 3 jours nga def ko.
Ah oui, dans les normes.
Te tamit boo ko defee 2 jours, te li lay wan ne logiquement nit dafa war a def deux rapports par jour, mooy jigéen boo mënti tëddal rapport, soo paree dana la laaj ndax di nga defaat. Xam nga kooku moo lay laaj ne waruñu def rapport benn yoon par jour, parce que ki nga koy seqal, sa partenaire bi, benn yoon bi arrangé wu ko, wala nga nekk koo xam ne da nga mën a tenir lu yàgg, comme si ko ku mën koo xam ne dafa jaxasoo ak man, ma dimbale ko ci sama médicament yi nga xam ne man Yàlla am na may na ma expérience ci côté boobu, nga mën a tenir nit ki benn yoon bi, nga mën a satisfaire sa partenaire bi, nga xam ne soo paree ci moom, moom dafay doyal, dootu soxal, ndax di nga ko mën a tenir ci benn rapport bi, moom mu am ci ñaari yoon li nga xam ne moom la ñuy wax mu éjaculer ci ñaari yoon.
Benn yoon par jour. Dootu ci soxlaati dara.
Même sa partenaire bi su amee éjaculé, su éjaculé ñaari yoon ci benn rapport bi, ngeen baal ma ci kaddu bi, ndax moment bi xëy na du ñu ku nekk.
Waaw. Non, yaa ngi expliqué loo xam il faut que nga communiquer ak
Waaw, mais moment am na heure yoo xam ne amoo droit wax lu la neex ci àddina, parce que ñi lay déglu am na xale, am na mag.
waaw. Dëgg la, dëgg la.
Je dois respecter l'âge et monde bi.
Les
Yaa ngi dégg? Looloo tax may jéggalu. Nit ki foofu noonu soo amee, boo amee bonne santé wala nga am médicament yu baax, mooy waral ñuy def entretien, même un moteur wala une moteur Une moteur sax dañ koy entretenir. Nit ci boppam dañ ko war a entretenir. Des fois nga dem ci benn psychologue wala benn communicateur wala kenn koo xam ne psychologue la, nga waxtaan ak moom, mu génneel la ay éléments yu bëri ci sa yaram bi, parce que nit ñi dañuy capturer ay éléments yu bëri ci seen psychologie, mooy waral ñu am perturbation. Léegi nag moment bi nga xamee ne soxla nga sa bopp pour def rapport, boo ko waree def, éviter di lire. Damay jàngale rek. Éviter nga cliquer internet, nga gis luy contradictoire ak li nga war a def ci rapport bi nga war a def fii ak 2 heures de temps. Maanaam soo gisee ku ñuy dóor, bu ko seetaan, soo ko fekkee jàllal.
Waaw.
Accident, bu ko seetaan.
Yëpp dafay jouer.
Dafay jouer ci psychologie nit ki ba nga xam ne dalay wàññi 2 ou wala 10 ou 20 ou 30% ci sa mémoire ak sa élément rapport yi nga xam ne war nañ ñëw pour accompagner la ci rapport bi.
Si.
Psychologiquement daf lay travailler. Loolu waroo ko xool, waroo nangu bool bu daanu wala bruit buy fëgg ci kër gi bu fi di am luy créer bruit bu def tel, nga yëg ko, éviter ko, bu ko nangu.
Li créé bruit Waaw.
Te bu dee da nga am habitude di ko def, bu ko def ci moment bi nga bëgg a préparer pour def rapport. Tamit boo duggee sa biir néeg war a def rapport, éviter di def bruit, maanaam ubbi bunt bi rëng, ubbi fenêtre bi rëng, ubbi armoire bi rëng, teg bool bi tell. Day couper appétit sexuel, day yóbbu appétit, day yóbbu érection.
Si. Yaa ngi expliqué lu garaaw garaaw garaaw.
Voilà, pour wan nit ñi nit ki dana feebar fekk moom moo créé maladie bi koy rey.
Moo ko créé feebar
Léegi beneen bi ci topp mooy sa partenaire bi nga xam ne moom nga war a amal rapport, bu ko di dumóoyu, fu mu la romb sànnil sa bët ci kawam, de ko kay de ko xool.
pour nga mën a connecté wu ak moom.
Te tamit ngay fexe am communication ak moom boo xam ne di nga fexe ba di ko mémoriser, maîtriser ko, ba nga xam ne léegi su moment de rapport waree jege si communication bi, da ngay changer système communication bi.
Mooy xanaa la mag ñi daan def autant daan bu ngoon jotaa ñi am na yu ñu daan takk ci seen yaram.
Loolu noonu nag ay annonce la.
Ak waaw.
Bruit boobu dafay yàq, dafay dàq yeneen bruit yi nga xam ne mooy couper appétit yi. Léegi bruit yooyu gars yi defatuñ ko. Ba pare léegi bruit yooyu dañ koy wane bu ba mu ëpp, te booba dañ ko daan denc.
Ba mu ëpp.
Day si waaw kay, bu guddi jotaan bañ denc ko ba ngoon jot, ba xale yi tëdd, ñëpp rangé wu, ñu takk ko romb la, ne la nijaay, mu ne waaw, mu ne këcëng ne ko bu ma la jàppee, daal di avancé dem yàkki reer.
Loolu surprise la daan doon.
Nijaay ji boobu dégg na benn message teg tey de kay alhamdulilah, kii de ree na tey, laa ilaa kon boobu léegi mu ngi ñàngal, waaye comme de ree na alhamdulilah. Wala mu romb la nga fakkastalu ci kawam, wala nga dóor ko dara, wala nga wax ko benn wax. Loolu daf koy préparer psychologiquement. Te nit ki booy def rapport, sa psychologie bi dafa war a teel a présenté wu avant que rapport bi di ñëw.
Nga yàkkamti jant bi soo wala
Waaw kay, loolu yëpp nit ñi ja, parce que sëy dañ ko war a jàngale.
Si yaa ngi koy jàngale instant bi
Dañ ko war a jàngale ba nit ki ci boppam partenaire am bi du nekk ko. Am na ñoo xam ne li ñuy xuloo ak seen partenaire moo ëpp lu ñuy jubóog moom.
Dëgg la.
Te loolu mooy catastrophe bi gën a rëy.
Dëgg la.
Maanaam ki nga xam ne yaa ngi seq ak moom bànneex, nga seet na li ngeen di xuloo moo ëpp li ngeen di juboo, amatuloo sens ci moom. Wala war nga utaat sens ci moom.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu moo tax sëy nekk lu sacré, dañ ko war di jàngale.
Dëgg waaw.
Nga xam ne numéro bii boo ko uyoo, yow waa ji dina la wax loo xam ne dina la yàqal na, da nga koy fay ca téléphone bi.
Musiba am. Wala nga waaw fay téléphone bi.
Da ngay fay téléphone bi, mu gaaw coupé ci sa mémoire bi. Sinon moom moo bu la boo ko uyoo mu dóor la élément boo xam ne sa appétit bi da ko yóbbaale.
Day désactiver li nga activé woon.
Day désactiver li nga activé woon lépp mu dem.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji? Léegi beneen bi ci topp mooy bu nit ki di war a def rapport, dafa war a teel a ñibbi këram. Bu fekkee tey da nga am envie pour def rapport sa kër, da nga war a dem teel a ñibbi sa kër, teel a reposer, sa yaram dal. Wa ilaa soo yéexee ñëw nga guddeel ko tuuti.
Pourquoi guddeel bi?
Parce que sa yaram dafa war a dal, wala nga bàyyi ba fajar.
Nga xam ne nelaw.
Nga xam ne da nga koy def rek dem julli ji. Nga def ko tuuti dal, sa yaram dal, nga soog a dem julli ji. Fekk sa yaram reposé wu na, sa yaram dal na. Soo ko deful, coono boobu ngay am ak li nga jëlee fa nga jógee, yooyu dafay jouer ci psychologie ba nga xam ne doo mën a def rapport normal. Ndax rapport kebatu yi nga ci kebatu da ci am solo, yuuxu yi nga ci yuuxu daf ci am solo, jabatu bi daf ci am solo. Yooyu yëpp nit ñi duñ ko participer ci wàllu ci problème rapport.
Ku jigéen ki day dem liggéeyi wàcc, ku góor ki dem liggéey wàcc, ñi dajee ci salle bi ak xale yi ba guddi jot rek ñu dem tëddi.
Ñu dajee, ñu dem tëddi,
Léegi nag ne daneen am liñ soxla.
duñ ko mën a am, duñ ko mën a am parce que li ñuy soxla dafa am lu mu laaj, te lim laaj faw ñu jox ko.
Est-ce que laajut sax bu ku jigéen ki demee liggéey, góor gi dem liggéey, yenn saa yi ñu wootante téléphone, am yenn parole yi ñuy wax, su ko defee ku si nekk yàkkamti.
Da ciy baax joxe ko ne ko ah maa gis ku nuroog yow, sama xel mi yëpp ci yow la dem.
Waaw.
Saa yow Musaa sol yëre bu xonq, maa nga sama yaram baa ngay ca tëb tëb yi.
Waaw.
Maa gis ko sol lu xonq romb ma, sama xel mi yëpp ci yow la dem. Ii mbaa bàyyi woo ko xel, mbaa xooloo ko, commencé naa fiir, yee nga li doon nelaw ci moom.
Dëgg la.
Moo tax sëy communication la, comportement la, lu bari la. Sëy dafa yaatu.
Sëy dañ koy préparé.
Sëy dañ koy préparer. Léegi nag ñii sëy dañ leen war di jàngal, il faut nga ñi, mais Sénégal amul jàngale sëy.
Non, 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 non.
Buñ la xasee sa mbax la sa kër ga, joxe leen rek, pare nañ ci yéen.
Waaw. Waaw.
Yéenay toj toj yi, di rëñ di di làmbaatu, di te di ba dem rek.
Yii sax nga gis ñu xool fu ñu koy amee ci téléphone yi, comme yenn yi nga xam ne gars yi.
Ye voilà, gis nga, voilà, loolu nag baaxul. Sëy dañ ko war a jàngale nit ñi nooy muñee, nooy moytoo xuloo. Des fois nga soxla sa jabar, mu soxla la, am ay seytaane yu nekk seen diggante yoo xam ne bëgguñu ñu nekk ci jàmm. Sa jabar day déclencher benn communication, yow bul fekk, bul dem vers loolu, yow teggil loolu jàll, parce que soo ci tontoo rek yàq li nga doon tabax.
Bu ko ca.
Da nga war a bàyyi loolu. Léegi nag mu des nag organe nit ki, nga xam ne nit ki moom en tant que tel moo am maladie.
Waaw. Waaw, feebar bi ci boppam.
Feebar bi ci moom la nekk, nekkul ci psychologie bi.
Waaw.
Loolu foofu la ñuy ñëw nag.
Ak
Léegi li ma doon wax mooy wàllu psychologie bi, nga xam ne foofu mooy première chose nit ki ci lim war a gën a moytu ci boppam.
dëgg la.
Deuxièmement mooy ci fekkee ne lui il est malade, nga xam ne physiquement il est malade, même si il est bien mentalement et moralement, mais malheureusement il est malade.
Il est malade.
Kooku nag dafa war a naan des médicaments. Kooku dafa war a dem vers un quelqu'un koo xam ne am na expérience. Yaa ngi dégg? Koo xam ne comme man, alhamdulilah rabbil alamin, parce que man sama domaine la.
Waaw.
Nga ñëw ku mel ni man, nga ñëw partager ak man sa problème, ma questionné la, laaj la, nga wax ma ne la maladie bi, tel médicament bi moo lay faj, traitement sangam nga war a jël pour une courte de durée, nga naan sa garab nga wér.
Balaa nga continuer sax foofu. Kon nit ku nekk du maanaam du yoon mu ñëw rek ne dafa am problème mu sëy rek ñi ngi ay garab jox ko.
Déedéet.
Il faut que dañoo war a xool ndax dafa am problème mu psychologie, sinon dafa am problème mu maladie.
Maladie.
Ñaar yooyu yëpp war nañ ko vérifier ba pare ñu doog ko kii.
Waaw.
Kon est-ce que nekkul loolu moo gën a élevé kii bi, feebar bi mu gën a bëri ci nit?
Waaw, feebar bi wax naa la ci partie bi njëkk bi ne la lekk yi ñuy lekk dama ko njëkkee wax la environnement bi ba pare, soog laa wax comportement bi, wala wax laa wax couple bi, soog laa indil maladie bi.
Waaw. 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 Waaw.
Maladie bi mu mujj, maanaam dama ko senti, dama la ko, voilà, loolu laa def.
Dégg naa la bu baax. Boo gisee ma revenir laa si pour bëgg a compariser
Waaw. Nit ñi nga comparé. Waaw,
comparer entre ñi nga xam ne ni mën nañ faj ak ñi nga xam ne mënuñ faj ak ñi nga expérience faj bi ci laa bëgg a wane.
waaw, d'accord, expérience bi nga bëgg a wane daal. Macha Allah, c'est important.
Ndax nit ki warul jóg rek ñëw ne dama am problème mu faiblesse rek jël garab jox ko, mun na naan bay bëgg a dee, fekk na yow mun na bañ a am benn malade wala sax nga nit ki créer ko
Rek nga jël jox ko. Comme voilà, comme ki nga xam ne tey sama patient bi ma am tey, kenn ci sama patient yi, kenn ki bu ñëwee
Waaw. Waaw.
France la jógee, ma yónnee ko ay garab, mu naan ko. Mais nee na ma bi may naan garab yi gis naa li génn ci man, xam naa ne lii mooy sama feebar, waaye lii problème am Mu ne ma man seetlu naa ci garab yi. Sëriñ bi ma ne ko waaw. Mu ne ma naan naa mbuus yi. Mais am na ci mbuus boo xam ne naan naa ko ba mu jeex te yëguma ne naan naa ko.
Si garab yi.
Ci garab yi. Fekk am na benn domaine bu ñu duggoon.
Waaw.
Nga ne ko ah kon léegi di nga accepté li ma la doon wax ne sa feebar bi li tax au lieu de 100% guérir nga am 30 wala 50% guérir guérison.
Waaw. Waaw.
Sa problème mooy lii moo ci problème, mooy sa problème, da ngaa am àndandoor bu saay-saay. Waxoon naa la ko par téléphone ne la ñëwal, boo ñëwee Sénégal egsi sama kër. Tey confirmé nga ma li ma la waxoon par expérience, parce que loolu mooy expérience. Ma ne ko léegi garab bi nga naan mbuus bi ba mu jeex tan yëgoo ko, bi nga koy naan moom moo ko doon naan.
Loolu beneen expérience.
Loolu nit ñi xamuñu ko. Ma ne ko lu waral, xam nga tey am na ko ma doon waxal léegi benn journaliste.
Waaw.
Léegi la fi génne.
Waaw.
Ma ne ko est-ce que xam nga historique bi waral ñu ne ay nit buñ seqee mbir nañ ko bind? Est-ce que xam nga lu ko waral?
Yaa ngi koy wax journaliste.
Léegi xam nga yaa ngi toog.
Waaw.
Ma ne est-ce que xam nga lu ko waral? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko di nga wax ak nit dara nga dem fekk du yaa ko wax, keneen na ko wax ci yow. Léegi su loolu ñëwaatee ñu indi ko, nga ne dee mësuma koo wax, ñu indi la kayit teg ko, nga ne lii moom maa ko signé, sama signature la.
Mu ngi mel ni diggante Xadijata ak ba ko yonent bëggee takk.
Ah.
Bàjjana du si dal.
Booba dafa loolu mandi la.
Loolu mante la maanaam kii.
Man da nga koo xamal yoo xam misaal.
Waaw.
Waaw, loolu mandite la, mais lii nit ki du mandi.
Waaw.
Dara du ko dal.
Mais nekkul fi.
Moom ci boppam.
Waaw.
Dafay bind.
Waaw.
Signé. Wax. Def. Ñu ñëw ne ko yaa ko fi wax, mu waat ne mësuma koo wax. Loolu beneen kaala. Ma ne ko kii, ma ne ko yow garab yi ma la jox. Mu ne ma sëriñ bi lii maa ko dund, maa naan ñaar yi, gis na ñett laa naan te benn bi amul fenn fu ma fàttali ko fu ma ko naan.
Te xam na ne naan na ko.
Mu ne ma te xam naa ne man naan naa ko. Ma ne ko lii mooy prouver li ma la waxoon. Mu ne ma d'accord naa. Léegi dama mujj domaine boobu laa teg pour médicament bi, ma faj ko sans médicament. Léegi ma faj ko, mat ko faj ko sans médicament.
Ci même feebar bi ñuy wax.
Ci même feebar bi nga xam ne mooy wàllu éjaculation précoce bi nga xam ne moo koy dal. Te faj bi jëlul 30 minutes pour mu faj ko sans médicament. Te faj bee jox naa ko garab bi mu naan ko pendant un mois.
Kon nit ki dina am feebar bi mu ñu gis ne dafa am problème mu corps, mais en même temps am na leneen luy alimenté feebar.
Loo xam ne mu ngi ci ginnaaw feebar bi.
Mu ngi ci gannaaw feebar.
Loolu expérience moo koy faj ak xam-xam bu particulier.
Yooyu yëpp yow am nga ci.
Am naa ci expérience, waaw.
Ni ngay expliquer ci kii.
Ci cas bi nii, cas bi nga xam ne ni moom tey la.
Léegi nañ dugg ci feebar ci boppam.
Waaw. Waaw.
Comme ni ngay expliquer nii.
Waaw.
Léegi nit bi nga xam ne dafa am problème mu corps. Nga xam ne ni par exemple bu moom bu yëgee boppam wala bu préparé wu pour sëy ba nga xam ne li war a jóg yëpp jóg na, mais bu demee ba na ma ànd ak soxnaam rek.
Rek affaire bi per.
Mu gis mu peeraat.
Loolu dafa am yu bëri lu koy waral. Rab dina ko def. Stress dina ko def. Communication dina ko def. Am na jigéen yoo xam ne booy sëy ak ñoom, balaa nga am accès ci seen kaw, dina am ay baat yu lay wax. Baat yooyu mën na peeral sexe bi. Beneen bi ci topp mooy ragal di gaaw a pare. Kum dal mën na la loolu mën na ko indi. Maanaam xam ne su ma àndee soxna si balaa may kii rek affaire bi wàcc. Loolu dina waral muy wàcc te fekk warutoon wàcc. Tamit feebar daf koy def. Feebar daf koy def. Nit ki bu amee feebar boobu, man mën naa ko faj par plante, mën naa ko faj. Bu dee rab la dama koy xam. Bu dee stress la dama koy xam. Bu dee feebar la naturellement dama koy xam, dama koy faj.
Même bu dee si ku jigéen ki aussi, ndax ñoom daneen am rapport, mais ku jigéen ki dana jàmbat ne du yëg dara ci boppam.
Loolu li koy indi mooy sooy sëy ak sa sabar, day am àndandoor bi ngay sëyal sëy ak moom. Am na ñoo xam ne dañuy sëy ak seen jabar, seen àndandoor yi pousse seen jabar ñuy sëy ak moom. Ndaw si du yëg dara, saay-saay ba moom ngay sëyal.
Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad.
En général ñooñu boo ko gisee duñ doyal góor de.
Waaw.
Ki lay oo la kaa ñu sëy ak ki ngay sëyal dem benn.
Waaw.
Te ñu man li ma Yàlla may ci xam-xam, ci xam gi ma xam mbir yii dafa jig dayo.
Léegi su ko defee ku jigéen ki de
Écarté
mooy ku jigéen ki.
ku jigéen ki. Léegi moom dina gis ne rapport am na, mais du gis ne du yëg dara, parce que du moom la ñuy sëy. Des fois nit ki tamit dina am manque de érection, fekk sa jabar ngay sëyal, mais fi nga ko war a toucher doo fa mën a àgg pour muy yëg, parce que jigéen ñi seen partie yi, ku nekk ak sa partie bi ngay yëgee bànneex dafa am.
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee ne sa maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, li nga xam ne mooy sacré bi dafa gàtt. Des fois mën na nekk koo xam ne gàttaay bi du ko arrangé, fekkee dafa gàtt tuuti mën na bañ a satisfaire ndaw si. Yaa ngi dégg? Bu fekkee nag nit ki Yàlla may na ko mu am taille bu normal, am yëpp, te fekk mu ngi jàmbat loolu, ku jigéen ki mën na am maladie, feebar boo xam ne mën na jógee ci ndoxu siti, comme mën na jógee ci autre maladie. Am na ñoo xam ne man dama leen di, am na ñoo xam ne dañuy faral dañuy sëy ba am doom, boo leen laajee ñu ne man li ñuy wax daanu mosu xaw mooy lan, dañuy ñëw ci man dama ko wax ma faj leen ba ñu wér. Am na ñoo xam ne buñ mësee daanu seen daanu bu njëkk, boo sàggantoon bu ñu amoon asamaan yow lañ koy njëkk a may. Domaine bi ruq bu mu ci mënti nekk, voilà, domaine bi ruq bu mu ci mënti nekk rek, Yàlla may na ma tawfiq, alhamdulilah rabbil alamin, am naa ci expérience pour non seulement pour mën ko faj, mais pour xam bi.
Si domaine bi kay yow kay li ci expliqué pour mën ko faj
Xam nga li ëpp solo mooy nit ki wax la feebaram, nga mën a am solution ci maladie bi.
mooy waaw
Maladie feebar, solution moo koy faj, du médicament.
waaw dëgg la.
Solution mooy nga am solution ci maladie bi, mooy faj malade bi. Malade solution moo koy faj. Des fois nit feebar sax, am na yoo xam ne dañuy feebar, bu ñëwee ci man du ma leen jox benn médicament, dañuy waxtaan ba ñibbi ñu wér.
Li
Loolu dafa bëri lu ko waral, ndoxu siti dana ko waral, tëraay bi ñu tëdd dana ko waral, sëy bu pare di sëqat da koy waral mu génnaat, sëy ba pare jóg toog, am na ñoo xam ne bu ñu ko defee da koy waral, am na ñoo xam ne ndoxu siti moo koy waral, yooyu yëpp moo koy ak sëy ba pare di wax wala sëy ba pare, yooyu yëpp da koy indi. Ndax sooy wax, soo waxee wax bu bëri, énergie bi ngay def, di pression bi ngay dégager, da koy rejeté waat, da koy rejeté. Surtout bu fekkee ne spermatozoïde bi qualité bi baaxul, ba pare vivacité bi dafay yéex, balaa ñuy daw bay daw bay dugg ci ndaw si, temps boobu dafay yéex. Am na ñoo xam ne seen vivacité day baax, bu ñuy éjaculer rek sperme yi dem nañ, duñ taxaw. Mais ñi nga xam ne seen vivacité dafa yéex, balaa muy dem bay jeex day fekk ndaw si def na ay mouvement, wala wax na, wala reetaan na, wala xaqataay na, yooyu yëpp dafay rejeté waat ak sëqat. Te tamit mën na nekk ndoxu siti boo xam ne day tëj affaire yi. Bëri na daal la koy causé.
Mais sëy, est-ce que xam nga sëy, yow da nga war a jàngale sëy.
Ah, man dama ko xam, dama ko xam, man sama domaine la nga may laaj.
Lii dañ nga war a jàngale de. Parce que nit ñu bëri ñu ngi am problème yi nekkati yow li ñu leen dañoo
Man waaw moo tax bu nit sëyee ba pare rek bëgg a jóg rek ko war a bës. Sa jabar moom bu dee bëree rek bësal na ko tëddal balaa ngay kii, et puis mu tëddee droite.
yëpp da ciy joué.
Non, mu tëddee droite. Boo gisee ñu ne damay jàll ca ginnaaw, bu nit tëddee gauche, sa jabar tëddee gauche, kuy nekk ci kanam, sa jabar mooy nekk ci kanam.
Waaw, dëgg la.
Yow bu tax ñu ne la damay jàll ci ginnaaw, c'est parce que logiquement jigéen dafa war a tëddee droite, góor dafa war a tëddee droite. Mooy waral ñu ne man maay jàll ci sa ginnaaw nangam, maay kii diw mooy jàll ci sama ginnaaw.
Mooy jàll wax non boobu
Wax boobu laa bëgg firi, parce que nit jullit dafa am nu mu war a tëddee. Da nga war a jublu penku, laloo sa loxo ndeyjoor jublu penku. Soo ko laloo sa loxo ndeyjoor jublu penku, sa jabar bu laloo càmmooñ jublu ginnaaw la lay wan.
dëgg la.
Ci ginnaaw ngay ne forcément.